La ndekete yoo, ndekete yoo, passeport diplomatique yi lée ah nekkul benn député, nekkul ñaari député, nekkul ñetti député. Maar di tali ubbil Tribune yéene kaay mais juróom benn ci ay député yoo xam ne fi mu nekk ni ñu ngi leen di traqué, di leen wër ci coowal passeport diplomatique yooyee. La ilaha illallah. Ñooñee day bu yeboon ñu def seen kéemtalaay kattan laa la wax, daal di wëri ay doomu aadama yoo xam ne mën nañ leen a jàppale ngir buñ dugg ci biir kaso bi lée. Waaw, parce que nag bu ñuy sukkandikoo ci xabaar bu jógee ca Rebeuss lée kaso ba, ma ne la néeg yi nga xam ne fa la VIP kilifa ci boppam kon di tëdd, ah dama ne la ña ngay defaraat néeg ya. Néeg bi nga xam ne moom la Khalifa Sall mi la nekkoon ak Seydina Fall Bougazelli, ba ci néeg bi nga xam ne kon Karim Wade foofee la nekkoon day, gaa ñaa ngi koy defaraat de, gaa ñaa ngay pentiraat ak defaraat. Looloo tax ba Source A nee na gaa yi na ngir bañ seen député yooyee dem ca kaso ba. Waaw, Assemblée nationale ma ngay manœuvrer. Dama ne la député yaa ngay wootante téléphone ngir bañ a voté ngir ñu lalli malaanu kiiraange kii di député Mamadou Sylla ak Boubacar Biaye. Waaw, ay tey nag la tey jour de vérité bi tey la ci coowal passeport diplomatique yooyee ci Kilifa ak Simon. Enquête yéene kaa ne teer ma filmé woon Kilifa ndeke def na ko Simon. Mar di taali maa la wax li L'Observateur ne man kay maa lay wax nag lan lañ leen di toppee. Dama ne la procureur lal na seen ndodd association de malfaiteurs, trafic de migrants, di yóbbu kon doomu aadama yi ca bitim réew ci lu jaarul yoon. Waaw, wàllum guerre ba ci wàllum tapale, tentative de faux. Libération yéene kaay ne dëgg la, dama ne la procureur ca boppam ah daal dinay takk ci kaw Kilifa, Simon, Thier ak alaxam mooy X. Waaw, lu ci tolloo 10 ci ay topp yoo xam ni kon ña ngi leen koy topp laa la wax, 10 infractions. Allahu akbar. Moom procureur yemu ca, ndaxte daa xaat rek dóor, daal di sàkku nag ci attakat bi, juge du deuxième cabinet, ay mandat de dépôt. Nee na nañ leen dugal ñi leen ci kaso bi, te attakat boobee tey lay wax, waaye Y'en a marre day suba la ñuy wax. Ubbil Critique yéene kaay nañu opération de clarification la coow lii nga xam ne nag moom la ñuy tudd kon seen élément yi, waaye Y'en a marre suba la ñuy wax te suba la ñuy leeral. Réew mi quotidien ne gis nga wàllum passeport diplomatique yi lée, waaw, niñ ko soofantalee daal amatul gën. Parti démocratique sénégalais ci boppam lañ ca jam kon ab baaraamu tuuma. Waaw, ca jamono jooje ndool gaa ngi bëgg a rey waa réew mi laa la wax. Critique yéene kaay ne Amadou Hott day ministre économie daal dinay weddi nag waa ANSD mi nga xam ne nee nañu lu tolloo 6 million ci ay doomu aadama ci réew mi de dañoo ndóol. Le Quotidien yéene kaay ne Amadou Hott day tontu yu tàng jër la tontu ñooñee wax loolee. Sud Quotidien ne yemul ca tontu, ndax dafa indi kon ay chiffre ci boppam la indi di ay xayma, ndax monsieur le ministre Amadou Hott nee na ndool gi kay daa dellu ginnaaw diggante 2011 ak 2018. Eh way Samba, parce que nee na 2011 téeméer boo jël 42 yu toftal juróom-ñett, 42,8 % ñoo ndooloo, te 2018 day 37,8 %. Sénégal gagné na juróomi point. Te gis nga Afrique soow jant gi réew yëpp Sénégal a leen tane. Amadou wax de zone UEMOA gi Bénin ci 38,5 %, Burkina Faso 41,4 %, Côte d'Ivoire 38,4 %, Guinée-Bissau 47,7 %, Mali 42,1 %, Niger 40,8 %, Togo 45,5 %. Enquête bi nga xam ne def nañ ko nag ci wàllum ndool ci Sénégal gi lée, nguur gi day jugandoo nañ de. La grande offensive du régime, dama ne la jóg nañu. Ministre économie ak plan ak coopération di Amadou Hott nee na ndool gi kay diggante 2011 ak 2018 gi lée daa dellu ginnaaw. Waaw, docteur Ibrahima Mendy ne loolee ginnaaw Yàlla plan Sénégal émergent jàpp na ca te ndool ga la. En tout cas nit ñi daal moom sonn nañu ndax xiif. Termine yéene kaa ne xoolal njëgu farine bi, boo sàgganee lu tolloo 10,006 ci ay doomu aadama yuy liggéey danañu ñàkk seenu place liggéey kaay. Maar di taali ndox maa ngay bañ facture ndox yi la. Ibrahima Sarr, chef division de la métrologie ci laas, nee na gis nga en milieu rural, waaw, amul benn compteur boo xam ne kon dafa baax laa la wax. Waaye dama ne 100,000 yu teg 600 000 la gars yi di am ay facture ndox. Xam nga ne loolu garaaw na lool. Mamadou Lamine Diallo bu tekki ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na dund gu seer gi lée li ñuy xaar mooy ana ay saafaraw Macky Sall, solution Macky Sall. Moom Macky Sall mi naan opposition bi ay nilaar ñoom ñoo fa de. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures nee na troisième mandat bi day dana tar lool ci tan yi nga xam ne ñooy caxat-caxatee alalu askan wi lée, ressources naturelles yi. Waaw, te jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na Omar Gueye day ministre inondation wax na de. Tribune yéene kaay ne la mu wax mooy ca Guédiawaye ge candidat à la candidature, waaw, candidat yi bari nañu. Looloo tax ba cadre yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom daal la ñu wax mooy na gars yi waxtaan ba juboo. Serigne bu soobee bu soo ci 24 heures ak Évidence yéene kaay, waaw, nee na Modou Diagne Fada yàq na Benno Bokk Yaakaar ca Kébémer. Déet waay, Serigne bu soobee bu soo ne maa leen wax li lee. Critique yéene kaay ne gis nga Macky Sall mii ah li muy def tam saful yàpp saful jën, parce que Macky Sall moom mooy tere ay liste parallèle ba pare di autoriser ay liste parallèle. Nee na rang yi jub te moom jubalul rang ànd ak Abdoulaye Wade day waxtaan ba juboo mënu caa am de. Mar day taal, parce que ginnaaw juge dem Thierno Alassane Sall tamit day wane na ne génn na ci coalition Abdoulaye Wade boobee. Waaye ñoom Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye ah nee nañ ñu prenons acte. L'Observateur ne coalition opposition bi day PDS ak ñamu àndal, waaw, en zone de turbulence lañ ne de. Fi ñu nekk temps yi neexul, yëngu na de, te nag xaar leen ñeneen daal di génnaat encore. Mar day taal. Évidence yéene kaay ne Mariama Sarr di maire Kaolack day tagg na directeur général AGETIP de, parce que Mariama Sarr, waaw, nee na Alaaji Malick Gaye mii li mu liggéey Kaolack a ngi nii.
Nii tege waa ji compétent na, maa liggéey efficace na, mën na li muy def. Te loolee nag waa ji fépp ci Sénégal kon la ko def. Critique yéene kaa ne Magal Touba gi, Abdoulaye Diouf Sarr waaw génnee na moyens yi de, maa la ko wax. La Abdoulaye Diouf Sarr ci màggal googee waaw nee na 2 million ci ay masque laa la wax, te lu ëpp 1500 ci ay doomu aadama dana leen fa yóbbu. Box bi ne 5778, 5778, laa lay wax nii, personnelu santé ñoo jëm Touba ñëf. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day waaw ma ngay tas nag ak a xoote ko ca Medina gale. Cheikh Ba candidat, Seydou Gueye candidat, Mamadou Sy Albert waaw nee na gis nga biir APR googee di ngeen fa gis yeneen i xeex laa la wax. Walfadjri ne candidature ci élection locale yi, ah leader yi day am na ay menaces yu lalu seenu ndodd de. Ah waaw, parce que xam nga yow leader boo xam ni da ngaa dem ci élection locale ñu gañe la, waa nan ngay amee tifit naan da ngay laaj réew mi? Ku mënta gañe sa koñ, nan ngay gañe Sénégal? Moo tax it xam naa ni Barthélémy Dias moo nar a dem Dakar. Gis nga Karim Wade keroog bañ ko gañee ci élection locale 2009 yo ba léegi ni la ci la teg local ci suuf. Ousmane Sonko même bu dee sax Ziguinchor ge moo fay bomb moo fa moom de, xëj na du fa nekk candidat. Idrissa Seck du nekk candidat Thiès. Yéene kaa gi ne te gis nga li ñu leen di expliquer ni la mendum Macky Sall ak Idrissa Seck rek ñoo def loolee daal di cay am ndam, nekk maire seen koñ, dem présidentiel. Te xam naa ne looloo tax ba Barthélémy Dias di wax Ousmane Sonko mi la naan ko bul nekk candidat ca Ziguinchor. Laste naataango gi di Mortala Gaye day waaw bind na livre ca Idrissa Seck, te livre boobee Idrissa Seck du ko bëgg a lire de, déedéet. Idi Graine sans fleur ci Facebook am nee na Idrissa Seck nag ginnaaw ba mu xamee ca kaw Idrissa Seck moo wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam ba nekk un banal opposant, nit koo xam ne safoo yàpp safoo jën ca Yàlla. Idrissa Seck de ak lu mu wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam, wàccee boppam, Macky Sall balaa wàcc daal na leeral pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara. 8h52, Pape Mante Mboup daal di teew. Man kan asalaamaaleykum. Naka yi tey ak yu tey?
Ci góorgóorlu de.
Aja, sans transition, borom jam ñaajo, jam city ak Dougar, championnat local bi jàppale ne kon dañu koy tàmbaliwaat novembre.
Ci président bu yees bu Ligue sénégalaise bu football professionnel di Djibril Wade, en tout cas daal foogee nag amul benn gàllankoor ni ki nag ci première semaine mois de novembre si lañ nag fas yéene tàmbaliwaat lu jëm ci wàllum championnat bi. Moom mi nag muy xam ne nag balaa boobu dinañ amal nag ab symposium bu mag ngir waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum football bu Sénégal foofu ca diwaanu Saly. Yële kàddu nag la yëkkati dénk ko kii di Soxna Fall ak El Hadj Diène.
Li ñuy njëkk def mooy d'accord symposium bi nga xam ne ñu ngi ko doon waaj 3 at a ngi defuñu ko, moom la ñuy njëkk def. Moom mooy suñu ubbite saison bii ren. Ñu ngi koy def nag 15, 16, 17, ñu ngi koy def à l'Institut Jàmbaar. Loolu mooy wane ne sax que CRSEC soriwul football bi, te ba léegi mu ngi ci biir football bi. Li ci des mooy ñu liggéey que nit ñi dellu ci football bi. Et période Covid lañu nekk, waaye nag bu ñu woon def lu nekk ba nga xam ne suñu xale yi nga xam ne ñoom ñooy joué ñu ñàkk leen ñu continuer football, ñi nga xam ne aussi ñooy yëngatu ci football bi di ñëw ci stade yi aussi ñu ñàkk leen, spectateurs yi aussi ñàkk leen pour ñu ñëw seetaan. Et li ñu bëgg daal mooy match yi bañ a nekk huis clos. Li ci des nag mooy liggéey pour am ay télédiffuseur yi nga xam ne dina gën a wane suñu football yi, wane spectacle yi nga xam ne moom la ñuy def. Démarrage bi bëgg nañu ko def ci semaine bu njëkk ci mois de novembre daal. Mais avant ñuy démarrer, dañuy eggal coupe de la ligue bi nga xam ne quart de finale lañ toll, mais dañ koy jouer rek ci diggante 10 jours, quart de finale, demi finale, finale daal.
Équipe bu yees nag bu Ligue sénégalaise bu football professionnel, seen bébét mooy nag def seen kéem kattan ngir gën a nag suqali championnat bu Sénégal, indiwaat public bi ni ki noonu sponsor yi. Lu ci mënti am daal, kii di Djibril Wade daal moo ngi xam ne nag loolu ñoo ngi ci liggéey bu baax a baax, te nag dinañ ci am jàppandalu ñii di waa génération bu 2002 ngir nag ñoom ñu gën a nag suqali championnat bi. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey.
Waaw, récompense yi moom li tax fay ñu ko mooy ñëpp xam nañ ne sponsor yi amoon ne dañ leen ñàkkoon. Léegi nag dañuy liggéey pour ñoom ñu dellu si. Beneen bi mooy bor bi, ñun ak fédération ñu doon xool ndax dañ koy fayee. Dafa naa nañ ci toog waxtaan ci seet ñi nga xam ne dañu amee ay bor club yi lu mel ni Jaraaf, Tëngéej, Jàmbaar, Gorée, ñooñu ñu seet ndax la ñuy def ba delloo leen seen xaalis. Li ci des nag mooy récompense nag. Xam nga football championnat bu mu jeex ñu jox la 20 millions dafa xaw a tuuti. Loolu nag ñu ngi su am nañu xalaat ne dañ ko war a yokk. Waaye nag lii la ñuy yokk parce que comme que nekk gu fi, nañ ko wuti ba pare. Bu ñu ko wutee ba am ko nag, après léegi dinañ xool ndax nañ ko mën a yokkee. Am nañu aussi kuréel ba nga xam ne dina liggéey ak anciens internationaux yi, surtout ñi nga xam ne ñoo ne woon de 2002, ñoom El Hadj ak ñoom daal, ñu jàppale ñu ba nga xam ne nit ñi dañ mën dellu soit ci football bi daal, et surtout nag dans le domaine de la communication, marketing ak ci lu balay bari.
Ñu wax nag ci coupe bu Sénégal, première demi-finale bi nag dinañ ko amal ni ki tey bu 16h jotee foofu ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, ci diggante nag Casa Sports ak Stade de Mbour. Beneen demi-finale bi nag kon dañuy xaarandi ci diggante Jàmbaar ak Demba Diop bi nga xam ne ëllëg lañ ko amal bu 16h jotee foofu ci stade Fodé Wade. Ku ci gañe rek di nga ci laale ak ñii di waa AS Pikine. Di xam ne sax lu jëm ci wàllum nag coupe bu Sénégal, fédération bi football génne na ab communiqué ngir xam ne daal dinañ nag autorisé yenn ci ay nag supporters ñu mën a teew ci yooyu le compétition.
Ñu bàyyi la jox ñu résultat programme mu première journée bu Ligue des Champions.
Waaw, résultat yi nag jàppal ne ni ki démb kon ci groupe E bi, Dynamo bu Kiev ak Benfica 0 but partout la ñu def. FC Barcelone moom, Bayern Munich moo ko fekki daan ko 3 bal ci dara. Ci groupe F bi, Young Boys Berne moom moo daan ñii di waa Manchester United 2-1. Villarreal ak Atalanta dañoo tembo, 2-2 la ñu def. Groupe G bi, FC Séville ak Red Bull Salzbourg 1 but partout la ñu def. Lille ak Wolfsburg 0 but partout. Ci groupe H bi nag, Malmö moom Juventus moo ko fekki daan ko 3 bal ci dara. Chelsea bi nga xam ne moo yore raaya gi moo daan ñi di waa Zenit Saint-Pétersbourg. Tey ji nag lañ koy wëyal ci groupe A bi bu 19h jotee, Club Bruges mooy dalal Paris Saint-Germain bu ñoom Idrissa Gana Gueye. Ci boobule waxtu sax ci la Manchester City di laale ak RB Leipzig. Groupe B bi, 19h, Atlético Madrid ak FC Porto la. Liverpool bu ñoom Sadio Mané ñooy dalal ñi di waa AS Milan. Ci groupe C bi, 16h45, Besiktas ak Dortmund. 19h, Sporting Portugal mooy laale ak Ajax Amsterdam. Ci groupe D bi, 16h45, Sheriff Tiraspol ak Shakhtar bu Donetsk la. Inter Milan ak Real Madrid, loolu bu 19h jotee lay doon.
Président bu FIBA Amath Niang moom nag dafa mel ni dañu ko doon toppee, dañu ko setal.
Waaw, seetal nañ ko nag ci nag ab nag jëm ci wàllum viol bi nga xam ne ñoom dañoo jàppoon ne nag bi nga xam ne ñii di waa New York Times ak Human Rights Watch, ñoom nag ñoom ñoo ko soupçonné woon ne nag dafa nag amoon abus sexuel jëmale ci fédération malienne bu basketball. Nag dafa am loo xam ne yëgoon na ko ba pare bàyyi ko nag di ko seetaan. Waaye en tout cas gannaaw nag ba ñu amalee ab enquête, ñii di waa FIBA gëm xam na ne daal moom mi nag loolu ne amul nag benn yoon boo xam ne xamoon na ko ba fa fu mu toll nii sax. Moom mi di Amath Niang, doomu malien boobu nga xam ne moo jiite FIBA, dina nag delluwaat ci ay fonction am. Kon Mame Mbaye, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Voilà, loolu moo fi gënoon fës ci xibaar tàggat yaram. Yaas, en attendant gis nga accueillir ko.
Accueillir naa la.